Ju muy wax mooy Cheikh Abdoulaye Faye, di nitu baatin, di nitu Yàlla. Ma koy seedeel ñëpp ne man mii def na ci man lu bare bari, ndax maa ngi yaroo ko ki jànge fi alxuraan. Bi ma noppee ci njàng, dama dem Ndakaaru, boole njàngum xam-xam ak njàngum métier, ba am permis poids léger. Bi ma war a déposé transport, ma jógee Dakar ñëw ci moom, daal di koy nuyu, mu daal di may fay, daal di yëkkati àddiyee jox ma, ne ma: "Loo bëgg?" Ma ne ko: "Damaa bëgg a déposé transport, bëgg ku ma ñaanal." Mu ne ma jàkk, ne ma: "Transport ak téere mënuñoo ànd." Daal ne ma: "Transport du sa wàll, téere mooy sa wàll." Sama transport, benn mennam ngont laa ci gontu taxi, benn ngont laa ci ngontu taxi, def soog boo xam ne nii kama xettali jëwriñu sëñ Mourtada la ca jumaay sëñ Mourtada ja ci parcelle. Kooku di borom baatin, moo ma xettali ci baatin. Yàlla xam na lu mook oustaz Faye mii. Bi ma nee transport ak téere mënuñoo ànd, ba ma loola dalee, li ma njëkk a bàyyi xel mooy wax Abdoulaye Faye ji. Ca laa jël transport teg ko nii, ñëw samp daara, jàngal alxuraan, mu def ca liggéey bu rëy rëy rëy, ñaanal ma, ñaax ma. Kon ñu ngi ko ñaan Yàlla yokk leeram, tas ñu ci barkeem, ci barke Serigne Touba. Jërëjëf, loolu laa bëggoon a leeral rek. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Bada ci leeral yu am solo yi, macha Allah. Muy diggante bi nga xamante ne amoon nañ ko ak Oustaz Abdoulaye Faye, yal nañ ko Yàlla fayal, yal na Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Bu ko defee rek, sëriñ Mourtada, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak.